Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
مولده معظم مبارك محترم، تعظيمه ينحتم على ذوي التقدم، تعظيمه بالسنة يقودنا للجنة، به ازدياد المنة لمخلص معظم. فمن يعظم مولدا نبينا باب الهدى فلا يحاسب غدا، فاحترما وعظمي. فمن يعظم مولدا خير البرايا أحمدا فكشهيد شهدا بدرا بغير وهم. فكل من أنفق في مولده المشرف مالا بغير سرف ولو بقدر درهم، فإنه كمن حضر يوم حنين وصبر ويوم بدر ونصر خير الورى المفهم. فمن يعظم مولدا نبينا باب الهدى فلا يحاسب غدا عند الحساب المفحم. فكل من قد حضرا مولد أفضل الورى معظما مبشرا بسكر أو لحم، فإنه قد ظفرا بما يديم البشرى ولا يلاقي ضررا يوم اجتماع الأمم.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant, di leen ziare, di jiital ci ziar bi Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal ak njaboot gi. Ñu ngi fii nag ci Touba Mosquée, ci kër Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Mouhamadul Fadal, ngir waajal li mbégte jullit yi, mooy gàmmo mawludi bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gàmmo gi nag ñi ngi koy defee ca Touba Mérina, muy dëkk Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal, te waa juróom wu góor wa Cheikh Mouhamadul Fadal joxoon ko ko. Kon moom la ñuy waajal dimanche le 15 septembre 2024, incha Allahu rabbi. Ki ciy njëkk a jox di jox parole bi, El Hadj Fallou Mbacké, imam bu Touba Mérina. Bu paree dinañ jox Abdoulaye Mbacké moom Serigne Bachirou Mbacké Falilou, moom tamit dina jël kaddu. Bu ñu paree, sëñ Abdoulaye Diop moom mooy wax ci turu ndongo yi. Bu noppee ñu jox Serigne Modou Xabaan Mbacké mi nga xam ne moo jiite daayira bi nga xam ne mooy daayira Sopp Xaadimu Rasuul bu Touba Mérina.
Ñu ngi nuyu bokki taalibe yépp ci ndigalul Cheikh Mahamadul Bachir ibn Cheikh Mahamadul Fadal, di wax ci turu njaboot gi yépp, di nuyoo tey jiital ci nuyoo bi alxalifatul aam li taifatil muridiya Cheikh Mahamadul Muntaqa, di ñaan Yàlla na ko Yàlla yàggal te wéral ko ak njabootu Serigne Touba gépp, di ci toftal Alaaji Abo Mbakke ibn Alaaji Mahamadul Fadil ak njabootu Cheikh Mahamadul Fadil gépp. Di nuyu ñëpp ci turu sëriñ bi, waaye di woo ñëpp it ci turu sëriñ bi, di woote gàmm gi nga xam ne moom lañ baaxoo amal, moom la sëriñ bi baaxoo amal Touba Mérina. Ren nag mu dëppook dimanche 15 septembre 2024, mu di ci woo mbokki taalibe yëpp, mbokki jullit yëpp, waaye di beral woote njabootu boppam gi taq ci moom ak taalibe yi, waaye ci biir taalibe yi mu beral ci ab woote mbokk taalibe yi nga xamante ne ñoom la ñuy wooye seex si nga xam ne ñoom ñoo jokk ci moom. Fu fi waaye mën a nekk, sëriñ bi nee na mi ngi lay woo tey sàkku seeni teewaay. Gàmm gi nag niñ ko baaxoo defee ñëpp xam nañ ko. Sëriñ bi daana soññe lool ci ñu woote ko te lépp dëppook sunna, ni ko sëriñ bi waxee: tanzimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati, ba bay doo jeex. Noonu ko sëriñ bi wootee, noonu la sëriñ bi di ko wootee te daan ci soññe. Waaye ren nag noonu lañ koy wootee ba tey, waaye dañ caa yokk nag waxtaan woo xam ne baaxoo nañ, maam jàpp nañ koo amal ci ginnaaw tàkkusaani bis ba. Waxtaan woo xam ne danañ ca waxtaane ay mawduwaat yu am solo yoo xam ne yëpp day dugg ci gàmmu gi, yoo xam ne yëpp it day yeesalaat pas-pas, yoo xam ne yëpp it day defaraat ab toogaay. Loolu it ñu ngi ci woo ñëpp, di sàkku ci ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi dégg suñu kaddu, bu ñu ñëw ñu bàyyi waale ko xel te jàpp ko xel bu baax te fas ko yéenee teewe.
Kon daal ñi ngi woo ñëpp, jullit yëpp, murit yëpp, taalibe yëpp ak njaboot gi yëpp, mbokki taalibe yi dëkk ci kër gi, rawatina njaboot gu jigéen gi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi ak fu ñu fi mën a bokkee. Sëriñ bi mi ngi leen di woo ñoom ñëpp ñu ñëw taxawu bis bi, jàpp ci ba lépp loo xam ne da koy taaral, lépp loo xam ne da koy dëppaleeg ni ko Yàlla bëggee, ñun ñëpp ñu maase ko ci am. Ñu di sant ñëpp, sëñ bi nee na mi ngi sant ñëpp ci li weesu lépp, di am njort lu rafet ne lii ñëw mooy gën a rafet, mooy gën a baax. Ñu ngi ñaan suñu Borom Yàlla nañu nangul lépp, may ñu ñu àgg ci ci jàmm te weesu ko ci jàmm, te la ñuy sëñ bi bëggal lépp mu am ko, li mu bëggal boppam, ñu li ñu ko bëggal lépp ñu maase ko am. Yàlla nañ ko fekkee jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp te di leen sant ak a gërëm ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal. Ñoo ngi ñaan Yàlla suñu Borom mu bàyyil ñu ko fi ba mu doon kii man, mu gudd fan lool te ànd ak wér, ba naal yi mu am ak liggéey yi mu am ci maam ci liggéeyal ko Serigne Touba, liggéeyal ko Cheikh Mouhamadul Fadal, mu àggale ko jàmm ak kattan ak wér. Ñuy woote ci ndigalam, woote boo xamante ne baaxoo nañ ko woon a woote, muy gàmmu gi di ma guddik juddu maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu yàgg ko defee ci Touba Mérina lu yàgg-yàgg. Tey ji nag mu joxoon ñu ndigal ñun njaboot gi, ñu maasoo, ñu maase àndandoo woo ñëpp ci woote boobu. Ñoo ngi ciy jiital maanaam jullit yëpp, di woo bépp taalibe, bépp murit, di woo rawatina waa Njëgéej, waa Touba Mérina, waa Njëgéej gépp, bàyyiwuñ kenn, maanaam tund Njëgéej gépp ñoo ngi leen di woo ci ndigalu Cheikh Ahmadou Bachir. Sëriñ Bachir nee na bàyyiwul kenn, képp ku dëkk Njëgéej ñoo ngi lay woo ci maanaam suñu bis boobu yi, rawatina suñu mbokki bopp yi nga xam ne ñoo bokk Cheikh Ahmadou Fadal, bokk Serigne Touba. Ñoo ngi woo ñëpp ci niñ ko baaxoo defee. Daayira yi nga xamante ne daanañ jóge fii di teew si, ñu mel ne waa Touba Thiénène, daayira Maa Fatihul Bichri bi nga xam ne ñoo baaxoo woon ànd liggéeyu Cheikh Ahmadou Fadal boobu yi nga xamante ne dañu daan yendoo foofu, maanaam fa la ñuy yendu te fa la ñuy fanaan ba maanaam ba bët set. Ñoo leen ngi fàttali ñu waajal ak comme niñ ko baaxoo woon waajal, ñu ñëw àndandoo liggéey ba, teeru gan yi, teral leen, maam gunge leen ba bis ba jeex tàkk, te lépp ànd ak ndigalul Cheikh Ahmadou Bachir. Ñoo ngi ñaanal Sëriñ Bachir mu yàgg fi loolu te wér, ñu yàgg ko woote te yàgg koo teewee. Ñoo ngi jéglu baax ci kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Nu jublu nag bés bu mag, di ko defe ci dëkk bu mag boo xam ne dëkkum ndigal la. Dëkk boobu nag mooy Touba Mérina. Touba Mérina it di pàkk boo xam ne taarix la, ndax Seexul Xadim moo woowoon Cheikh Amadou Bachir, moo woo Cheikh Amadou Fadilu, na ko saa Borom sédd na la pàkk bu ñuy wax Njëgéej, muy tund woo xam ne nii tund bu yaakaaru la. Te Cheikh Amadou Fadilu ba mu fa ñëwee wax ne dëkk bi mooy sama pekk. Dëkk boobu nag gannaaw moo nekk pekkam, ku ne xam ne ne mbir mu mag a nga fa. Loolu nag foofi nag fa la ñuy wootee gàmmu ga, màggaluk Tuubaa gi nga xam ne Cheikh Amadou Fadilu moo ko woote fii ci Touba ba mel nii mu mel tey. Moom Cheikh Amadou Fadilu Touba Mérina googu la ko njëkk a defee. Kon sëriñ bi noo ngi wax ci ndigalam ak ci ndigalu njobootam gi nga xam ne ñoo fi nekk. Ñi ngi ci woo bokki jullit yépp nag. May woo nag bokki taalibe yépp ci ndigalu sëriñ bi, muy fu waay nekk te ajoo ci Cheikh Amadou Bassirou Cheikh Amadou Fadilu, ñu ngi lay woo ci guddi gu màgg googu yi. Di woo tund wi yépp nag, bàyyiwuñ fa kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak bépp njegéen njegéen fu mu nekk, ñi ci réew mi ak ñi ci bitum réew. Ndax bis la boo xam ne nii Njëgéej sunu Borom def na fa loo xam ne nii lu doy waar la. Ndax Cheikh Amadou Fadilu bis ba mu fa njëkk, bis ba mu fa mujjee, dafa wax imaam ja nga xam ne moo ko fa indi woon di Serigne Mor Niang, na ko: "Serigne Mor Niang, dikk naa." Serigne Mor Niang na ko: "Yàlla na nga yàgg dikk." Mu ne ko: "Dama fee ëssiwaale loo xam ne dootu fi jóg mukk, xanaa booleeg dënd bi taxañ." Kon loola Mbir la moo xam ne nii buñ fa wootee guddik sallallahu taala alayhi wa sallam, ñëpp ñoo war a wuy si, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw, rawatina nag njegéen njegéen ji. Waaye ñi ngi ci woo ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn. Ku aju ci Cheikh Amadou Bassir, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak foo mën a nekk rek, la la sëriñ bi yéene. Te moom wax na ne lépp lu ma waay mi wax, soo ma fekkee Touba Mérina rek, gëm naa la nga ma wax, ndax dëkk la boo xam ne dëkkum ndigal la. Te it Sëriñ Touba waxut woon ne maa sédde Sëriñ Fallu Njëge, def na ko saa borom xamal na ma ne sédde na la pàkk bu ñuy wax Njëge, indi fa Cheikh Amadou Fadilu. Cheikh Amadou Fadilu tànnaat ak njabootam, tànn ci Cheikh Amadou Bassirou, Cheikh Amadou Fadilu. Cheikh Amadou Bassirou itam nekk fa nekkin woo xam ne wóor na ma ne bu fekkoon ne Cheikh Amadou Fadilu dellusiwaatoon na lam ko dénkoon, wóor na ko ne dara yàquwu ci te yokku na. Wóor na ma ne lu toll ni lam ko dénkoon dana ko dénkaat lu ko ëpp, ndax lam ko dénkoon defar na ko, ndax ba mu fay ñëw fekk na Njëgéej doyoon waar lool. Waaye tund Njëgéej fii ne foofa dem, kuréel xasaayit nga fa, bu jant soo foo seenub taal rek xasaayit lañ tiim di ko jàng. Te kon nag ñi ngi sant Yàlla bu baax, tey ñaan Yàlla ak yonent bi ak jëm Cheikh Amadou Fadal, Serigne Bassirou Mbacké yàgg fi lool te wér. Suñu yéene ci Cheikh Amadou Bassirou yàlla na ko Yàlla àggale, waaye suñu yéeneem ci noonu it yàlla na ko Yàlla àggale ci barke Cheikhul Khadim. Maa ngi balu àq ñëpp tey balu àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ñu yëkkati suñu kaddu ci turu fédération Sopp Xaadim bu Alhaji Bassirou Fadilu ak ci turu dëkk Touba Mérina, chef de village mi maire, képp koo xam ne rek nekk nga ci dëkk bi. Maa ngi wax ci seen kaddu di woote gàmm gi, di wax ne képp koo xam ne suñu borom dogal na nga nekk ci dëkk bi, sëriñ baa ngi lay soññ ci yaatal dal yi ak teeru gan ñi ak dalal leen ak berne ak lépp. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi, ci njaboot, ci ay taalibe, ci ay soxna, ñëpp rek ñoo ngi leen soññ baax ngir ñu mën a daje taxaw bis bi na mu ware, mel ne nañu ko daan defee, ñu gën ko yokk baax a baax a baax a baax. Kon ñoo ngi soññ ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Képp koo xam ne rek ak njaboot nga, sëñ baa ngi lay soññ baax ngir nga gën a yaatal taxawaay ak dal yi ba gan ñi mën a ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, te tañ teerul leen ba benn jafe-jafe bu mu am. Kon ñoo ngi ci woo ñëpp, sàkku teewaay ñëpp it. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Kon bis baa ngoog, mbokki jullit yi, muy bisub gàmmu Touba Médina di am 15 ci weeru septembre 2024. Ñi ciy woon nag njabootu sëñ Basiiru gi nekk ci àdduna bi yëpp, muy waa fédération bi nga xam ne mooy fédération internationale Sopp Xaadim Rasul bu Alaaji Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Fàllu. Di ci woo, bàyyiwuñu kenn daal, di woo ñëpp rek, di woo autorités yi nga xamee ne tamit ñoom ñoo nekk ci réew mi, bàyyiwuñ ci kenn. Di woo tamit koo xam ne ca la bokk te moom yëpp, muy monsieur le maire ku commune Touba Mérina ak dëkk yi nga xam ne ñoo wër Touba Mérina yëpp, muy 45 villages yi, fàttewuñu kenn. Bis baa ngi noonu, niñ koy defee nag, baaxoo defee ci programme bi mooy bu ñu xëyee dañuy nekk ci alxuraanul karim, boole ko xasida yi ak salaatu ala nabi. Bu guddee ñu fanaan ak sëriñ bi ci baas yi ba fajar. Bu ñu jiitee julli suba, ñaanal mbokki taalibe yi, yeewu yi leen ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.